Kon ñu andi xisa yonente yi ak xikma yi tax suñu borom nettali ko. Borom xam dañuy wax ni suñu borom dafa nettali yonente bi xibaar yi ña jàlloon ci yonente yi ak xeet ya wéyoon ngir juróomi mbir, juróomi xikma tax mu nettali ko. Ba ci jëkk mooy ngir feeñal ak yonentem ak tegtale ne moom mii Yàllaa ko yónni, ndax yonente bi ab ummi yu la, daawuñ ko gis muy dem ci benn borom xam-xam ci yahuud yi mbaa nasaraan yi, daawuñ ko gis muy seeti kenn ci ahlul kitaab. Kon bu indee xissa yonente yu jëkk ya, ñu xool ko mu tombe ak nañu ko xame woon, wala boog lu ci tombe wut ak moom it la gën a wér la andi, loolu day tegtale ne ak wax wi la gu bàyyi ko ci suñ borom ni mu leen ko waxe. Moo tax suñ borom wàccee aaya di weddi ña ko doon tuumal di wax ne asatirul awwalin naktatabaha, wax ne ah lii di caaxaani way jiitu ya way jëkk ya la rek, léegi daf ko bind fexe ba di ko nettali ni dañ ko koy jàngal suba ngoon. Waaye suñu borom weddi seen wax jooju ne qul anzalahu alladi ya'lamu sirra fi samawati wal ard, nee leen Yàlla mi xam la feeñe la nëbbu ci asamaan ak suuf moo wàcce xam-xam bii ci man. Kon xikma bu njëkk bi mooy feeñal yoon nubuwa ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xikmam ñaareel bi ci ne ko borom xam-xam waxee ci juróomi xikma yi ñu wax ni moo tax alxuraan xis Yàlla di nettali xisa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaareelu xikma bi mooy ngir loolu mu doon royteef ci moom, mu doon royteef ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu roy jikko yu rafet yi yonente yi daan jaar ci ni ko Yàlla nettalee tagg leen ca. Naka noonu xeetam wii it man cee waaroo ba xeet yu njëkk ya fañ jaaroon ba alkene fekk leen ca ñu mën koo moytu. Loolu kon mooy ñaareelu njariñ bi tax Yàlla nettali yonente bi xisa yonente yi jëkkoon. Ñetteel bi, sunu borom dafa nettali yonente bi xisa yonente yi ngir dalale ko xelam ak won ko teraanga jëm ko defal ko aw xeetam, ak won ko ni mu yëkkatee seeni daraja ci daraja yonente yi jiitu woon. Loolu mooy yonente bi bu xoolee xibaar yi xeet ya jiitu woon, dana xam ni Yàlla musal na ko ci lu bari lum tegoon ay yonente ci ay tartar ak jafe-jafe, waaye dina xam aw xeetamit danañ xam ni Yàlla musal na leen ci diis diis yu bari yum tegoon xeeti yonente yi jëkkoon, yum tegoon xeeti yonente yi jiitu woon yonente bi sax. Moo tax am na lenn ci mufassiroona yi ñoo xam ne aaya bi wax ne wa asbaga alaykum ni'amahu zahiratan wa batina, sun borom sëmbërtal na ci yéen ay xéewalam ci zahir ak batin. Ñoom dañ koy tafsira ni an ni'matu zahira, xéewal bu feeñ bi mooy woyafal gi mu leen woyafalal yan yi sharia yi, waaye al batina xéewal bu nëbbu bi mooy ful gi mu leen fulal yool yi, lim leen teg woyaf na te lim leen di fay ci ab yool diis na, ndax benn boo def ñu fay la fukk, am na sax def-def yoo xam ne boo defee benn dañ la fay ba 700. Masalu alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka masali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Xikma bi ñeenteel bi ñu wax ni sunu borom dafa nettali yonente bi xisa yonente ya ngir jublu koo yar, jubloo yar xeet wi, jubloo yar aw xeetam, ndax bu tuddee yonente ya ak seen yool dana leen ci soññi leen ci jëf ju mel ni jañ daan jëf. Bu tuddee noonu Yàlla yi ak seen mbugal it dana leen ko moytandikuloo, moytandiku leen ñu def lu mel la ñu daan def. Kon loolu façon yar la. Yar mooy nga nettali nit ki ni ko nangam amoon na fii, lii moo ko ca fekkoon ci aw yiw, na nga ci góorgóorlu, maa nangam bii kat amoon na, lii moo leen ci fekkoon ci ab safaan, na ngeen ko moytu. Loolu daa bokk ci xeeti yarin yi nga xam ni Yàlla daf koy nettali yonent bi ngir yare ko xeet wi. Moo tax mun laqad kaana fi qasasihim ibratun li ulil albab wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nusabbitu bihi fu'adak.
Kon juróomeelu xikma bi ñu wax ci ni Yàlla dafa nettali yonente bi xisa yonente yee ko jiitu woon ngir dundal seenu tur ak dundal seeni jaaxit, ngir sunu boroom day def lu baax boo ko defee balaa payug ëllëg gi ñëw dana la won fii lu bokk ca pay ga ba nga mën a tàmbalee sant, sa xel dal ci li nga nekkoon. Kon desal gi muy desal seeni tur ci àdduna, ñu di leen fàttaliku bañ leen a fàtte, desal fi seeni jeexit ba bis penc, loolu ci gaawee ak pay la bokk. Te yonent Yàlla Ibrahim amoon na xememteef ci loolu yi ba ñaanoon ni waj'al li lisaana sidqin fil aaxirin, mooy nag ma defal làmmiñu dëgg ci ñu mujj ñi. Loolu ñu ngi koy firee ni mooy aw turam des fi ci àdduna. Kon juróom yooyu ci gàttal moom la boroom xam-xam yi wax ni moo tax suñ boroom di nettali xisa yonent yi ci Alxuraan.